Bismillahi rahmaani rahim. Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fii ci Médine, ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tey le 9 novembre di samedi, tombeek 12 ci weeru Rabiul Awwal. Ñu bëri dañoo gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bis bi la juddu, ba tax na bidaa bu siiw ci àdduna bi yëpp mooy mawlud. Ñii tuddee ko gàmmu Sénégal, ñii tuddee ko milaadu nabi, nit ñi di ko feete ci àdduna bi yëpp. Moo bëggoon wane ne Arabie Saoudite mawlud amu fi, ndax am na ay sos yuñ fi sosoon ci ay at yi ci ginnaaw, naan nit ñi dañ doon def mawlud fii ci Arabie Saoudite. Barrière yu vert yi ngeen di gis, dañ ko fee teg depuis ci suba, dañ koo baare bu kenn mën a yegg fi nga xamante ni foofu lañ suul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gën ko jege ko ba naan dañu def mawlud. Tisbaar la ñu doog a pare julli nii. Barrière yu vert yi ngeen di gis nii, ay policiers ñu ngi fi. Ci kanam tuuti, ay booru tàkkusaan ak timis, dinañ fi indi brigade anti émeute ak ay militaire, ñu daal di garder fii nii. Lu tax? Ndax ñu tere nit ñi naan dañuy ñëw fii di gàmmu, di mawlud. Donc barrière yu vert yaa ngi nii, fii yëpp kenn du fi jege. Bu dee nit dafay ñëw pour julli si, alhamdulilah, nga dugg ci biir jàkka julli. Bu dee leneen moo la fi indi nag, nga taxawaalu ji wuti loo def. Alhamdulilah, ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala moo dëgëral suñu njiit yi, taxawal leen ci kaw sunna, jubal jullit ñëpp. Walhamdulillahi rabbil alamin.